Partagé bu baax a baax également jotaay bi. Ndeye Ami Fall, Ndiate Niang, Abdou Karim Wade, Mami Thiam, Alioune Gadiaga, Oumy Thiam également ñu ngi lay di ziar, Binta Rasoul Cissé, Odette Mendy, Cheikh Ahmed Tidiane Faye, Fadel Satang Niang, Aïcha Lalla Thiaw, Ousmane Badji, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Abdou Dia. Bu ko defee kon ñu daal di ñëw ci ponk yi ñu fas yéene daal di waxtaane, comme ni mu leen ko junjee woon sànq ca ndaje mi nga xam te ne kon amoon na démb ci diggante le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa bureau politique bu PASTEF. Ñu ñuy xibaar ne moom le président de la République daal dina leen recevoir démb foofee ca palais ngir waxtaane surtout ci lu jëm ca la nga xam ne di tolluwaay lii ca la nga xam ne seen parti boobule. Waaye am na yenn ci ay mbir yoo xam te ne abordé na ko ak ñoom, maanaam ci loo xam te ne ñu ngi ko si doon xaar. Am na ci lu bëri yoo xam te ne daal di nañ ko si, daal dina leen si tontu, indi leen ci ay leeral moom moomule, que ça soit digganteem ak le président du parti Ousmane Sonko, waaye itam xëy na ci ay jamono yoo xam te moom la ñu dëgmal luñ ci laam-laamee, moom li daal dina si àddu jëmee moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daouda, bu ñu ñëwaatee ci ndaje moomee, lan la ñu mën a jàpp ci la nga xam te moo di ca la ñu waxtaanee ci ndaje mile diggante le président de la République ak le bureau politique bu PASTEF démb ca audience boobu?
Ndaje am na entre le président de la République ak li nga xam ne moo di bureau politique bu PASTEF. Nga xam ne ñoom dañoo bindoon kii di président de la République, wax ak situation bi fi mu toll. Mooy entre est-ce que dañuy demee ci li nga xam ne moo di APT ak coalition Diomaye président. Est-ce que réellement Aminata Touré mooy jiite li nga xam ne moo di coalition Diomaye président? Est-ce que Aïda Mbodj mooy jiite li nga xam ne moo di APT? Waaye si loolee ndaje am na, ndaje boo xam ne bureau politique gu Pastef ñoo ko seq ak ki nga xam ne ñoo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk membre waaye aussi nekk le président de la République du Sénégal, waaye nekkoon fa ab secrétaire ginnaaw gi nga xam ne fal nañ ko mu démissionné. Ndaje boobu nag, jàppal ne si lii la tàmbalee. Ki nga xam ne moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si ay kàddoom yi nga xam ne moom la wax moo di jàpp na ne du mës a def Ousmane Sonko lu ko metti. Te beneen bi nee na Ousmane Sonko aussi du ko def moom it lu ko metti. Beneen bi, le président de la République nee na Diomaye mooy Sonko et Sonko mooy Diomaye. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax ci membre bureau politique gu Pastef moo di dafay des ba tey ci parti bi. Diomaye nee na demul dikkul, ba tey day des ci parti bi nga xam ne moo di Pastef.
Membre la ba léegi.
Membre la ba tey. Si leneen li nga xam ne moom la ci wax moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na oui, effectivement, liñ doon laajte te Aminata Touré jàllale ko, ñu ne moom moo jiitee jamono gi li nga xam ne moo di coalition Diomaye président, te dindi nañ ki nga xam ne mooy di Aïda Mbodj. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na oui, moom moo désigné Aminata Touré ngir mu doxal li nga xam ne moo di coalition Diomaye président bi. Bi ko bureau bi laaj ci pourquoi nga tànn Aminata Touré te bàyyi ki nga xam ne mooy di Aïda Mbodj, Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu leen wax moo di kii di Aminata Touré, bu nekkee ne tey am nañ ndam, am na lu bëri loo xam ne def na ko, c'est-à-dire dafa muye mayoom si li nga xam ne tey mooy si coalition bi ba ñu am ndam ba ñëw si nguur gi. Li ni mel moo tax Diomaye ne fi ñu toll nii, loolee nga xam ne tey Aminata Touré liggéey na ko, jot na Aïda Mbodj noppalu, ñu jox Aminata Touré li nga xam ne moo di coalition bi. Mu mel ni ne loolee da ko dëggal. Da koo dëggal. Ndee na jamono gi nga xam ne dañoo soxla woon dëgg-dëgg Aminata Touré, jàppal ne jamono googu moo ngi fi. Nee na nag ku def lu rëy am lu rëy, tey nag jàpp naa ne lu rëy loolu moo di Aminata Touré mu jiite li nga xam ne moo di coalition Diomaye, bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom te Libération andi ko. Beneen bi li nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax moo di rassuré na si ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa ne si décision yi nga xam ne moom lay jël. Beneen bi mooy amul benn mbir boo xam ne dina tas ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te beneen bi nee na doo leen déggati détail ak coow ak i problème, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libération li nga xam ne moom la ci andi. Beneen bi, si li nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ay kàddu, wax ko ca li nga xam ne mooy ca Terra meeting ba, mu ne est-ce que réellement dañoo war a ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ leen di épinglé, ku mel ne Aminata Touré ak rapport IGE. Si loolee jàppal ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu na nag bureau Pastef bi ñu ko est-ce que jub jubal jubbanti koo xam ne nii rapport da ko épinglé, ndax war nañu ànd ak moom. Bassirou Diomaye Diakhar Faye Kaddu yi nga xam ne moom la wax bureau bi moo di jàppal ne rapport bi ñuy wax ci Aminata Touré, 2 milliards yi nga xam ne teg na ca jamonoy Macky Sall, ginnaaw gi nga xam ne dafa jiite woon Conseil économique, social et environnemental.
Ok.
Bassirou nee na Macky Sall moo ko commandité woon, c'est-à-dire Macky Sall moo ko bëggoon, looloo tax mu def li nga xam ne moo di rapport bi. Jàppal ne ci kaddu yooyu li ca Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax moo di nekkul ne dëgg-dëgg IGE moo jóg pour def, keneen beneen cour moo jóg pour dem. On dirait que Bassirou Diomaye Diakhar Faye danaan Macky Sall moo bëggoon éliminer ki nga xam ne moo di Aminata Touré, looloo tax mu def rapport googi. Ni oui ni non dafay ñëw foofee. Beneen bi si li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon ca terrain meeting bi, mooy est-ce que réellement kii di nga xam ne moo di Abdourahmane Diouf te mu nekkoon enseignement supérieur, dañoo njort ne moom moomee ba mu fa nekkee am na lu jaarul yoon ba ñu yóbbu ko ca ministère bi yor wàllum environnement.
Ouais. Ouais.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ko bureau Pastef bi demandé est-ce que réellement si jub jubal jubbanti Faseex Jeen jaar ndax Abdourahmane Diouf mii mënu faa jaar, Bassirou Diomaye Diakhar Faye lim leen wax leen dong la moo di fi ñu toll nii ñoo ngi nekk di vérifier, dinañ xool nag après la mooy nekk li nga xam ne moo di njeexital bi.
D'accord.
Ca fañ ko mujjee li nga xam ne moom lañ ko bureau bi laajte, est-ce que réellement kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay bëgg a nekk candidat en 2029? Diomaye la nga xam ne moom la leen tontu, waxul waaw waxul déet, waaye da leen samp laaj mooy est-ce que réellement moom 2029 dina ko fekk. Loolu nag lu muy firndeel mooy ndax bu ko fa 2029 ku xamul suba fan gi lan mooy xew ji, ndax di nga am yeneen yéene. Lii mu nekk ay kaddu yi nga xam ne ñëw na ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bureau Pastef. Ca beneen loo xam ne mën nañ koo andi comme mu nekk ay information, démb ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko jàppal ne jël na li nga xam ne moo di service.
D'accord. Ouais.
Naam nag jàppal ne le 21 waaw, maanaam reprendre na service.
Reprendre na service. Ouais.
Jàppal ne le premier ministre 21 novembre la waroon delluwaat fa nga xam ne moo ci primature, tàmbaliwaat li nga xam ne moo ci liggéeyam. Ci information yi nga xam ne moom la ñu am démb, premier ministre ñoom ñëpp la si maanaam Waaw, maanaam da leen bett.
Le surprendre.
Te bi muy ñëw yaakaare ñu ko woon, donc ñoo ngi ko fa yaakaare woon le 21 novembre.
Ouais.
Ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko dugg na ca Petit Palais, ba mu ñëwee daal jàppal ne si matinée bi la waxtaan bi nga xam ne nag am na fa moo di jàppal ne comme d'habitude ba mu fa ñëwee waxtaan na ak ña nga xam ne ñoom la fa seq liggéey bi, waaye aussi seq ak ñoom programme ay réunion yu ndaw, waaye def aussi li nga xam ne moo di tête à tête. Loolu daal jàppal ne moo ca xam moo ca xew moo di démb Ousmane Sonko bett na waaye primature jékki-jékki ñëw ne leen acca ñu tàmbaliwaat li nga xam ne moo di liggéey bi. Loolu daal moo nekk ay information yoo xam ne mën nañ koo joxe te mu xew fi démb.
D'accord. D'accord. Avant ñu ñëw ci li nga xam ne moo di ci ponk yooyu benn par benn, d'abord noo jàngatee la succession peut-être de ces faits là, reprise surprise bu PM ak ndaje moom nga xam te ne moo amoon dem foofu ca palais de la République, laataa ñuy ñëw ci analyse yi point par point.
La ma si jàngatee ba tey si communication la. Kenn ku ne du nangu ko ko jiitu.
Ok.
Boo bàyyee bureau bi rek dem, Ousmane dem dégguñu ko de, Ousmane da leen di jiitu.
Ok.
Ousmane déggante nag bureau bi.
Avant. Ok.
Si politique dégguñu Ousmane xëy na reprendre na toog na këram, xëy nañ bureau bi dalal na li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye dalal nag bureau bi.
Dalal na leen waaye.
Taskatu xibaar yi mën nañ xëy suba ne fi ñu toll nii bureau wu Pastef fas yéene nañoo ànd ak Diomaye si coalition Diomaye président.
Ok. Donc c'est de la politique.
Oui, pur et dur. Jiitu leen, jiitu presse bi.
Ok.
Boo bawoon suba bu démb bu toogoon rek ne tekk tekkaaral dalu ca ruxam dal naag ak bureau bi, mais bu ñu xëyee dañu naan bureau bi Diomaye tase naag ñoom. Maintenant bureau bi dañoo, si je ne me trompe pas, dañoo defoon communiqué wax ne apte la ñu teg. Ñoom it aussi amal nañ communication ak ñi nga xam ne mooy waa parti bi. Dem nañ journal yi génn nañ wax ne Diomaye ak ñoom li ñu waxtaanee, ñoom aussi nañ wax ñoom lan lañ fa jëlee.
Ok.
Foofu fa la ñu yemagum, ñëw ci détail parce que bëgguma brûler étape bi.
D'accord. Donc muy ndaje yi nga wala woon ndaje mi nga xam te ne amoon na démb entre le président de la République ak waa bureau Pastef.